Laylatu mawlidi nabi, laylatu mahwi riyabi, laylatu mahwi taabi wa tuurisi taasumi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi ñëw di leen nuyoo ci daara Ar-Raidatu. Daara Ar-Raidatu nag, suñ ko déggee, mbooloo la mu ànd ngir am pas-pasu liggéeyal Cheikhul Xaddim, gannaaw bañ leen ci toqantalee bañ nekkee ay tutànk ba tey. Ndax ñi ci nekk ñëpp, suñ borom daf leen a boole woon kóllëre goo xam ne soo ko nattee ci at tey, lum néew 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 ëpp na 20 at. Ndax ñun ñëpp ku ci ne bañ lay joxe ci daara ji ñuy wax Xisbu Tarxiya, say 10 at matut wala ci nga toll. Ñu nekk fa di liggéeyal Cheikhul Xaddim ba ni jamono di doxee, ku ci nekk jóge fa nekk ci leneen. Suñ borom dogal kóllëre googu ñu koy sàmm ba dajewaat tey. Mbooloo moom nag ñoo ñëw taxawal tey daara ji ñuy wax Ar-Raidatu. Ad daairatu Ar-Raidatu la tudd, di tur woo xam ni ki fi nekkal sëñ Touba muy Cheikh Mouhamadul Muntaxa moo ko joxe. Mbooloo mi nag dañoo ñëw tey di yëgal àdduna sépp ak fépp fuñ manti nekk gàmm goo xamante ni dañoo am pas-pasu def ko. Waaye it ci biir gàmm googu dañ cee bëgg a sañcaale barab boo xamante ni dañ ci am pas-pasu liggéeyal Cheikhul Khadim, di barab boo xam ni daara la, waaye barab la boo xam ni it barabu jàngkaayi alquran la ak xasida ak tarbiya am murit. Pas-pas bi lépp luñ defoon ci ñun bañ nekkee ndaw, fas yéene nañ koo def ci ñi nga xam ni tey ñooy nekk suñuy doom ak suñuy rakk ak suñuy jarbaat ba ci suñuy sët. Ñu ñëw nag tey di sañcee barab boobu gàmm gi nga xam ni ndigalal Cheikhul Khadim la woon. Loolu nag mooy sababas ñu woote ibbi daara ji te jàpp ko ci gàmm gi bëgg ko cee sancaale. Ñu jox jëwriñ ji muy Sëriñ Abdul Baax yi mu ñëw ci wooteb gàmm gi, incha allah.
Mbokk yi, ñu leen nuyu baax, di leen ziare. Gàmm gi nga xamante ni fas nañ ko woote fii ci daairatu Ar-Raida, loolu lépp nag ku ne xam ne ni dafay dugg rek ci ni nga xamante ni noonu lañ daan dundalee gàmmu naka jekk. Serigne Saliou mi nga xamante ni ku ne xam na ni xam nañ ko ak gàmm bu baax a baax. Doon na wax ni lii di gàmmu, képp koo xamante ni mën nga ko sos ci barab te yaakaar ni boo ko sosee ay nit dina fekk nga sos gàmmu di ko dundal comme ñëpp. Mel na nag daayira bi pas-pas boobu la am ngir fas yéene taxawal gàmmu ci barab bii. Loolu nag dañ ci soññ ñëpp, mboolem koo xamante ni xarit nga wala ngay am ni jàmme wala képp koo xamante ni liggéeyal Sëñ Tuubaa ñor na la, ñi lay woo ci bis boobu. Di ci soññ it ñëpp, képp koo xamante ni rek maanaam yaa ngi wax ashhadu an laa ilaaha illallah ak foo mën a nekk, xamal ni bis boobu sette wuñ la ci. Képp koo xamante mën ngaa ñëw it ànd kook ñun, loolu kon day gën a doon tawfeex ak yaatal. Gàmmu nag xam nañ ni bis la boo xamante ni ki ñu koy defal mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ñun ki ñu yaakaar tey ëllëg muy Seexul Xadim dafa amoon cër bu rëy boo xamante ni am na ko ci moom. Ndax moom ku ne xam na ni lépp lu Yàlla santaane rek, moom am na ca loo xamante ni wala mu def ca loo xamante ni kawe na njort. Looloo tax ku ne xam na ni ci ay jamonoom bis la boo xamante ni fonkoon na ko, daan ko dundal dundalin woo xamante ni mboolem ñi nga xamante ni jamono doon ak moom ak ñi nga xamante ni ñëw nañ gannaawam, bis la boo xamante ni fonkoon nañ ko lool, daan ko dundal. Ndax boo demee ca mbindam sax mi ngi wax ni mooy bayit bi ñu dégg léegi sëñ bi di ko jàng, di wax ni laylatu mawlidin nabi, laylatu mahwi riya bi, laylatu mahwi taa bi wa tuhri si taazumi. Mu ni guddi la goo xamante ni ci la sunu yonente sallallahu alayhi wa sallam gane àddina. Muy guddi goo xamante ni neen bi mu agsee rek moom moo far lépp loo xamante lu daan sikki sàkkal la ci loo xamante ni dëppoot ak diine. Di guddi goo xamante ni moo ñu faral ay coona, waaye neen mooy guddi goo xam ne moo ñuy laabal ci li nga xam ne moo ay bakkaar. Te moom ku ne xam na ni wax nañ ni moom Sëñ Tuubaa ak tabam daan na dox ci jamono yëpp, waaye gàmmu su masaana agsi dañuy wax ni tab googu daf koy gën a yokk. Ndax wax nañ ni sax am na ñoo xam dañ ko daan dàkk sax bu gàmmu agsee, lu ñu daan sàkk ñoom dañ daan bàyyi ba weeru gàmmu bi agsi. Kon loolu mel na ni lu am solo loo xamante ni lu mat a bàyyi xel la. Kon loolu nag dundal ko, yaakaar naa kenn ku ci ne daf lay war. Kon ñu ngi ci soññi ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi déglu sunu kàddu ak foo maa nekk ci biir àddina bi, rawatina nag ñi nekk ci biir daayira bi, ñooñu moom kenn ku ci nekk sax teewaay fii loolu farata lay doon yoo xamante ni mënut a ñàkk. Ñuy woo ñëpp ñu ànd àgg ci ak jàmm ci barke Seexul Xadim.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokkal jotaay bu tedd bii, ñu di ci woote bis bu màgg bi nga xam ne mooy laylatu mawlidi nabi, muy gàmmu. Bu ñu xëyee ci suba si daañu fi jàng alquran. Daara Sëñ Habibu Ñas daañu fi ñëw jàng fi alquranul karim. Bu ñu noppee, bu ñu xewloo ba noppi, Ngoon si, incha Allahu taala, bu ñu jullee timis rek, njàngum xasida bi dana tàmbali ak durus gi. Bu ñu demee ba 23 heures, incha Allahu taala, autorité yi nga xam ne ñoo dëkk ci dëkk bi fii, chef de quartier bi ak délégué de quartier bi ak imam yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi yëpp, daañu fi daje sànni fi ay kàddu, waxtaan ci. Bu ñu noppee itam, waxtaan ka conférence boo xam ne bu am solo lay doon ci diggante gàmmu ak yonent bi alayhi salaatu wa salaam, diggante Sëñ Tuubaa ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bis bii di gàmmu ni ko Sëriñ Tuubaa fonkee woon. Buñ ci noppee itam, jàngkat yi aw yi, muy jàngkati rajas yi, rajaskat yi daañu tàmbali guddi gi. Bu ñu demee ba mu xaaj, kuréel gi nga xamante ne mooy kuréelu ar-raidatu, nga xam ne ñoom ñëpp kenn ku ci nekk daanaka ñu ci bëri ay jàngkati xasida lañu, daañu fanaanee guddi gi. Bu ñu demee ba 5 heures ba jàpp 6 heures, incha Allahu taala, daañu defaat beneen taxaw boo xam ne waxtaan lay doon, boo xam ne dañ ciy leeral liggéey bi nga xam ne sos nañ ko, naka la ñu bëgg mu tàmbalee ko, mu doxe ko. Te loolu mi ngi tàmbalee ci njàngaleem alxuraan mi nga xam ne bëgg nañu ko tàmbale ci daara ji, ak mboolem activités yi nga xamante ne ku tudd daara tudd ko, loolu daañu ko waxtaane foofu. Kon nag yaakaar naa ne programme bi nii lay demee, nii lay tëddee. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu nu ci ak jàmm.
Woote baa ngi noonu, ni ñu ko déggee rek, bàyyiwuñu góor, bàyyiwuñu jigéen, bàyyiwuñu mag, bàyyiwuñu ndaw, rawatina dëkkandoo yi ak am di jàmm yi. Barab bi nag muy daara Ar-Raidatu, képp ku fi bëgg a ñëw, soo jëlee route de Belel bi, muy yoonu Belel, soo ñëwee ba fi tolloog Njóobeen, soo ko rombee fu tolloog Njaane ci 30 bi, fa ngay jàddee ci sa càmmooy, dana am tableau bi la guidé ba nga mën a yegsi ci barab bi. Ba tey it, soo ñëwee ba fi tolloog mbedd mu tolloog fi ñuy wax marché Aliya, foofu it am na beneen tableau boo xam ni dana la guidé ba nga mën a yegsi ci barab bi. Kon di ñaan suñ borom yóbbu ñu ceeg jàmm, ñu fekkee ko jàmm te kenn bañ a manqué, tam ànd ak tal ci daraje Cheikhul Khadim bi barakati Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.